Waaw oustaz, ñu ngi liggéey depuis 2012.
Le fait que
parce que 2012 la sama structure élargir u nekk groupe scolaire. Donc ci laa
ñu ne fa la yam, mu ne boo ko
ci laa defee extension yi, daal di dugal cycle élémentaire. Donc ci cycle élémentaire bi ci laa donc ak besoin surtout bi parents yi doon exprimer par rapport ak éducation religieuse, ne dañoo bëggoon mu dugg ci programme scolaire bi. Donc ci noonu la contacté, enfin la ñu jokkoo, parce que affiché woon naa par des prospectus ak par des flyers que éducation religieuse day dugg, que informatique day dugg, que anglais day dugg. Donc xam naa ci la gisee pub bi. Après noonu mu yónnee ma CVM. Donc noonu daal la sunu collaboration commencé.
Juróom yii xanaa ku ko fonk yaa ngi ci citoyenneté.
Xam nga diine moom moo njëkk moo mujj.
Yow
Diine moo njëkk moo mujj.
Ngay dundandool.
Donc éducation religieuse, soo nekkee jullit wala sax nga nekk chrétien, koo mën a doon, Boo ñëwee àddina, ci li say waajur nekk, ci lañ lay njëkk a taatagal, ci lañ lay njëkk a kii àddina daal.
Ndaw nag ci moom xaar citoyenneté. Moo tax góor gi yaa Sénégal Ñu ne ko lu tax Sénégal di jooy?
Donc Éducation religieuse nekk na loo xam ne
Mu ne incivisme total bi ma gis ci jeunesse.
Dafa baax ci xale yi, baax na ci xale yi.
Manque de citoyenneté
parce que day complété lu bëri.
Bi ma gis ci jeunesse sénégalaise.
Lu bëri. Parents yi moom dañ koo bëgg, dañ koo bëgg, dañ ñu koy laaj. Donc diine daal moom moo njëkk moo mujj. Boo juddoo, imam bee lay nodd sa nopp pour tudd la. Yàlla na yéex, yàlla na yéex, bu leneen amee ci borom diine yi tamit ngay dellu, ñoom ñoo lay mujjee jullee pour kii la sunu borom. Donc diine daal moo njëkk moo mujj.
Impression bi mooy li nga xam ni benn jeune ci jeunesse bi moom moo am initiative bu fàttaliku fi mu jaar. Fi mu jaar mooy ci wàllu formation yi mu def, muy alquran, muy apprentissage ci wàllu liggéeyu àdduna, muy fi mu jaar yëpp forgé wu fa, muy football. Mu jël nag symbole bi gën a rëy muy alquran, mu ni ci loolu la woote, ñi ko jàngal ak ñëpp ñëw. Waaye kon li ñu gën a impressionné mooy benn ndaw bu jóge woon ci dëkkam la dem uti, bi mu ñëwee mu indiwaat loo xam ne message la bu muy jàllale ci ndaw yëpp. Ku ko jël mën nga ci defar sa yoon. Loolu moo ñu gën a impressionné ci bis bi.
Bi boroom di cappi cappi, da ngay xam ne li muy def araamul, mais jekkul. Loolu nag dafa am ñoo xam ne ba léegi dañoo jàpp ni ay xale lañu, te xale ni daf koy weesu, parce que at yi ñaar la, at yi ñaar la: âge réel ak âge mental. Âge réel kenn amu ko, âge réel kenn amu ko, ñépp ay jugement la ñu am. Âge mental nag, ku sa yitte yegg nga am ko. Lu tax kenn amul âge réel? Soo laajee nit ne ko ñaata at nga am, mu ne j'ai 50 ans. Est-ce que c'est vrai, il a 50 ans ci sunu borom? Est-ce que il a 50 ans ci sunu borom? Parce que 50 ans yoo xamante ni bii de 0 à 18 ans defoo ci dara. 18 ans, 20 ans, 25 ans, 30 ans ci sa bakkan nga nekkoon. Tur bu la neex tudd, kër gu la neex fanaan, géew bu la neex toj, ba nga am 40 ans. Nga am 40 ans, continuer nag léegi di seet nooy def ba am loo yore sa bopp.
Nga dem tuuti, ñu ne la ñaata at nga am, ani 50 ans. Te 50 ans yi, bu ñu xoolee lu ci Yàlla am, te li ci Yàlla am lañ la dencal. Moo tax ñëpp ay fausse, ñëpp ñu ci des yëpp ay kii la ñu am, ay at yu ñu retaillé rek la ñu am, ay at yu ñu retaillé. Ngay gis ko am 50 ans, fekk 3 ans la amagum. Moo tax sam papa dafa gaañu en 2001, may dem dajanteeg suñu benn mag bu dëkk ca koñ ba, yal na ko Yàlla yërëm léegi. Mu ni ma ngeen ne kay mooy Oustaz Mor, xale bële mooy Oustaz Mor. Ma ni ko danga may nax, mën naa am jabar am doom, nga ni xale bi. Yow kay yaa ma mag rek, mais du ma xale. Déet, man kay da nga naan yow a mag, mais du ma xale. Moo tax boo nangoo ñu nax la ci yooyu, da ngay jekki-jekki ba dootoo gis sa génération. Tudaawilunil amakinu laa anisun siwa sadwil xamaami ala al usuli. Ngay xëy lundi Grand Dakar, mardi HLM, mercredi Patte d'Oie, mercredi, jeudi fële. Nga jekki-jekki ba ñi nga bokkaloon génération dootoo ci gis kenn. Nga naan ana ñi ma maaseeloon, fekk dem nañu. Loola tax xale kenn du ko gëm, ngay gëm ne da ngay jël sa responsabilité. Dafa am benn jeune bu ñuy wax Mus'ab Ibnu Umayr. Mus'ab Ibnu Umayr, papaam ak yaayam boroom xaalis la ñu woon, mooy lu ñu tuddee fils à papa. Mais mu gis yonent bi rek sopp ko, yonent bi orienté ko, mu nangu déggal ko. Yonent bi ne ko yow lay jëkk a nommé émissaire, nga dem Madina balisel ma terrain bi. Mu dem Madina. Li tax yonent bi mën a dëkk Madina, mag mu saay saayul nangul ko, mag mu saay saayul rek nangul nga ko. Ci xale boobu lu jógee, mu gedd yaayam, gedd papam, gedd bien yi, dëgmal Yàlla, nekk xale. Mais tey jii fii ci Dalifort ñu ngi koy waxtaane. Gis nga keroog bi mu faatoo, ñu bëgg ko sàng, amuñu luñ ko sàngee. Suñu muuree bopp bi, tànk yi di génn. Bu ñu muuree tànk yi, bopp bi di génn. Yonent bi ne da ngeen di muur bopp bi, li ci des ngeen mottalee ko ñax. Mais tey turam dootul fay. Lan moo ko may? Mooy gëm yi, gëm boppam. Moo tax wax naa benn bés, foofu laay daaneele, ma ni xale yi nañuy jàppe seen bopp roue de secours, roue de secours. Xanaa yaa ngi may laaj lu tax monté wuñ ko. Dafa ñëw fekk papaam nekk fi, meeram nekk fi, mais mu nekk roue de secours. Roue de secours moo ëpp yaakaar roue bi ñu monté. Dëgg la wala du dëgg? Parce que fi nga koy soxloo day fekk nga nekk dans le besoin. Kon balaa nga koy teg oto bi, war na fekk nga vérifier ko, est-ce que, est-ce que, est-ce que, est-ce que. Xam nga boo demee ba ci digg àllum kaañ nga crevé, ñëw song sa roue de secours mu peer, sa yaakaar du tas. Moo tax coono boobu la ñu war a daj ci xale yi, ñu jàngal leen, mooy ñu gonfler leen, ñu vérifier est-ce que nekk nañu en bon état, est-ce que adéquat nañu ak oto bi, est-ce que yooyu. Loolu mooy roue de secours bi, nga teg ko ci booru oto bi nag di dawal, foo jëm mu topp la. Parce que allimhu sab'an wa rafiquhu sab'an wa addibhu sab'an. Sa doom da nga koy éduquer 7 ans yoo ko dul may jàmm, jàngal ko 7 ans, jàng bu baax nag laa wax, 7 ans.
Boo paree foo jëm mu ànd ak yow 7 ans. Bu boobaa mu am 21 ans. Su ko neexee diriger États-Unis d'Amérique, su ko neexee diriger Sénégal, parce que li ñoo tudde quête de savoir fees na ci boppam. Xam na àdduna, xam na relation, te am na xam-xam. Mais bu dee xale bi, boo xëyee suba teel, li nga koy jëkk a jàngal mooy fen. Xam nga may saratu, c'est très important moo boobu ma téye foofu. Xam nga may saratu, ah, Sayyidatuna Xadija da ko wax ni ko: "Toppal ma Muhammad, loo gis ci moom soo dellu see nga wax ma ko." Bi mu ñëwee, li mu wax jëkk wax Xadija mooy: "Li ma seetlu mooy waa ji du fen." Léegi nous, on est tous des politiciens. Je veux dire, on est tous des, yéen a koy wax. Ah, waa jee ko waxoon de, tooñu ma monsieur le maire de. Dafa ñëw romb accident bi, muy car bu demoon meeting, ñu accidenté, mu jël ñëpp suul leen. Bi gendarmerie ñëwee ne amul accident bu amoon fii, mu ne ankay, ana nit ñi fi nekkoon? Mu ne ñëpp suul naa leen. Mu ne ah, dañoo dee ba nga am autorisation pour suul leen. Ma ne ah, c'est des politiciens de, biñ doon wax deewuñu sax lañ doon wax, mais jël naa leen ñoom ñëpp suul naa leen, parce que ba ñu wax deewuñu. Mais Maysara dafa wax ni kii du fen. Baat bu am solo la. Haj Daawuda, dafa am benn góor mu am benn temps, benn waay boo xamante ni bi chaque jour que jëfee mu ñëw kéemaade si kaw ci góor gi. Keroog na bi muy ñëw, góor gi xol buy joxe nekku fa, mu daal di yéeg ci kaw garab gi ne doom bu ndaw bi tollu ci 2 ans, 3 ans, pa bee di ñëw, su ñëwee di ma laajte, ne ko sam papa dem na Guinguinéo. Ah, góor gi ñëw, comme dafa tàmm di laaj si, day xaw a bari wax: "An sa papa, mbaa yaa ngi góorgóorlu naa ngi?" Ba xale bi fàtte turu dëkk biñ ko waxoon. Mu ne ko: "An sa papa?" Xale bi def nii, def nii, parce que ci wàllu pédagogie dañuy commencer ci lu yomb doo ko jox lu jafe, te Guinguinéo yombul, yombul. Xale bi def nii, fàtte Guinguinéo, mu teen ci kaw garab bi ne ko: "Papa, fan nga waxoon nati?" Paa bi ne ko: "Guinguinéo laa wax, dama sonn." Wante xale kenn du ko yar ci façon boobu. Soo bëggee mu taawu li nga taawu, da nga koy préparer, da nga koy préparer ci jom. Moo tax système bi ñuy jàngalee, que alquran, que arabe, que français, système bu ñu war a xool la. Da ngay gis kenn nga laaj ko loo am, mu ne la man am naa nangam nangam ci diplôme yi, am naa master, am naa lii, am naa lee, am naa lee. Mais soo ko laajee loo mën, xam nga lu ñu ko jàngal? Wax. Jàngal ko Descartes, jàngal ko kii, te Descartes mi ñu koy jàngal, li Descartes wax lañ koy jàngal, mais duñ ko jàngal li Descartes def. Tey jii bu ñu la jàngaloon Ford, Ford, mës nga xalaat turu Ford? Ñaata yoon la échec ba réussir du am Ford? Ba léegi foo tourner fekk fa Ford. Boo paree nga dem ci internet bi nga gëstu ko, parce que ñaata yoon la échec ba tey jii mu am turu Ford mu taxaw? Ñaata yoon ñu jàngale Serigne Cheikh Tidiane Sy ñaata yoon la topp àll bi di jënd gerte ba ñu boole ko ci multimilliardaires yi, boole ko ci ñi ëpp xam-xam ci réew mi? Mais yi baax yi lañ lay nëbb, wan la yeneen yi, wan la ñi fi dàq kii, te mën a kii amul solo. Kon Yàlla na nu Yàlla dolli sutura. En tout cas ñi ngi remercier Daouda, di ko sant, di ko balu àq, di jéggalu tamit, ndax ñëw rek rocceeku. Ah, Du yëf yi, waaye dafa tombe ñu nekk ci loo xamante ni buñ ca demul du jag. Kon nag ñu ngi baalu ñëpp ak di beral nuyoo Seyda, di ko ziyaara bu baax a baax, macha Allah, di kontaan ci ñi ñu fi fekk ñëpp, macha Allah. Daaw da lii yàlla na gën a yaatu, yàlla na buñ koy defaat ñu jël terrain bi yëpp, te buñ koy defaat ñu def ko def bu nga xamante ni bii ñi ci war a jàpp ñëpp a ciy jàpp, incha Allahu taala, parce que dafa am loo xamante ni buy tàmbali mën na sew, mais na ci ñëpp jàpp. Bu ñëpp apporter seen touche, mu gën a yaatu. Yenn saa yi dama koy wax, damay wax ni am na loo xam ne soo ko géntee, soo ko nettalee sax nit ñi bëgg, soo ko nettalee sax nit ñi bëgg. Tey jii soo géntoon ne damaa gént benn tànt, ay boroom xam-xam nekk fa di waxtaane diine, imam bi toog, dëkk bi yëpp nekk ci, soo ko nettalee nii danaan la sàkkal sarax, li nga gént lu baax la. Mais lii du gént, réalité la. Kon nag ñépp ci war a jàpp, incha Allah. Yàlla na nu Yàlla defal sutura. Ñu ngi leen di baalu àq bu baax, ngeen jéggal nu rek, ñu delloo micro bi te rocceeku. Yàlla na nu Yàlla defal sutura bu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
عطر اللهم روضة الشريفة في البكرة والعشية بأزكى صلاة وأزكى سلام.
Na ñëpp awu, na ñëpp awu.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر.
Amaana Abdou wax na li ñu waroon wax, mais juste ñu sànni ci quelques kàddu, di nuyu délégué de quartier mi nga xam ne tey amaana moo fi représenté les maires, di nuyu imam, di nuyu le parrain, nuyu conférencier bi, macha Allah, jàng nañ ci lu bare bari, di nuyu yaa Seydaat, wax dëgg Yàlla, macha Allah, xol yi tooy na, di nuyu kilifa yi ñu fi fekk yépp, di santaat Yàlla bu baax a baax, parce que yii dafa baax ñuy fàttalente, di delloo nit ñi xel yi ci Yàlla, te tamit di gën a ñaaxaat nit ñi, parce que tey thème bi ñu indi fii nii, c'est important, c'est très important. Ku ci nekk gis na ci boppam, parce que jeunesse ak action citoyenne. Donc jeunesse bu wàcc yoon boobu rek, donc amaana sa rôle jeunesse, donc wàcc nga ko. Donc tey loolu moo tax jeunes yu bëri di engagé aussi mouvement associatif yi, moo tax jeunes yu bëri nekk ci ASC yi, moo tax jeunes yi di jóg di bale, di def seen koñ. Loolu lépp mooy action citoyenne. Jeunesse action citoyenne bokk na ci aussi mooy jeune ban taxawaay la war a am ci localité am, quartier am. Nekkul rek da nga ne jeune nga, yow sa doole da nga koy utiliser pour yow kese wala pour sa famille wala pour sa njaboot, mais diir bi ngay nekk jeune, askan dañu am wàll ci yow. Wàll woo noonu amaana suñuy waajur ñoom bi ci toll, ñoom tey jii xeexoon nañ ba ñun li ñu mën loolu mu am. Amaana tey jii Daaru Salaam bu taxawee, am na suñuy waajur yoo xam ne ñoo xeexoon nañ démb ba ñuy nekk jeune ba tey Daaru Salaam am. Ñun en tant que jeune dañoo war a xeex ba bu subaa ku ñëw di nga gis Daaru Salaam feneen. Donc ñun tey amaana loolu bokk na ci li gën a tax ñu dugg def politique pour mën a remplir suñu part de contrat, parce que àdduna lépp contrat la. Tey oustaz, sunu borom lim ko nattoo nii, mission am la. Donc ci àdduna mission am la, période bi mu toll nii mu ñëw doxal lii, mais su rombee fii dina am beneen mission. Sunu papa Seck mi ba muy nekk jeune am na benn mission bu ko sunu borom dénkoon, mu doxal ko, tey mu egsi fii nii. Ñun tamit tey amaana sunu borom mission boobu noonu moom lañu teg mu nekk maire, mais personne n'est maire à vie. Tey lii saa contexte la, dama koy nekk, après bu ma paree damay nekkaat si leneen, keneen ñëw. Mais li ëpp solo mooy nit ki lépp la ngay nekk, parce que dafa am sam benn professeur bu ma ko doon wax ne nit même bu fekkee da ngay bale bale, na nga fexee ba bu ñu nee balekat yi rek yow ñu ràññale si, nga fekk si nga bokk si ñi dàqa bale, pour du wax ni nit ki lépp lu mu mën a nekk boo ko joxee ak xam rek suñu borom fekk si la si. Donc pour dire que ni thème bi c'est important, mën na si jàngat lu bare bari. Di nuyu sunu waajur yi, Ramatulaay Pen nekk sama yaay, sama xarit, nekk sama lépp. Di gërëm la délégation bi ma àndal, la première adjointe au maire Abdou Diouf, deuxième adjoint au maire Moussa Ndiaye, quatrième adjoint au maire. Donc thème bi yaatu na ba mën nañ see wax lu baree bari. Amaana aujourd'hui mooy sama première sortie officielle ginnaaw bi élection yi rombee. Wax ji bëri na, ñu bëri ñu ngi wax. Donc école bi commencé nañ ko fan yi, am na benn litige foncier bu si am, ñu ngi siy dox suba ak ngoon. Donc ñaan nañ Yàlla fii ak fan yu néew ñu reprendre liggéey bi. Am na lu ñu leen diggoon période campagne bi. Aujourd'hui c'est pas le moment ñuy wax si, mais gor dafa baax fépp fu mu jàkkaarloog ay nit wax, bu subaa mu bu jàkkaarloog ñoom dafa jaaraat pour ñu xam ni kii lam wax mi ngi si moom, te lam leen diggoon mi ngi si, te lépp luñ fi waxoon am nañ yéene matal ko ba buñ fi ñëwaatee bu ñu jàkkaarloog yéen duñu siggi, duñu sëgg. Suukaru koor bi, incha Allah rabbi, amaana tey dinañ ko commencé fii si Daaru Salaam ak yeneen zone yi, incha Allah rabbi. Donc di leen sant bu baax, di leen gërëm, wasalaam.
Amaatul nag lu ci topp, oustaz.
Waaw, di am mbégte ak contentement ci dalal leen ci bis bi nga xam ni bis bu màgg la, bis la boo xam ni bis bu ñu fonk la. Mu nekk une journée de prière, mais une journée commémorative accompagnée d'hommage yoo xamante ni ay hommage yu ñu doon rendre suñuy ay wayjur yoo xam ne dañu fi nekkoon, doon ànd ak suñuy wayjur, Yàlla dogal ñoom ñu jiitu ji. Mais ay wayjur yoo xam ni li tax suñu ànd ak ñoom mënuñu leen fàtte, dañu daan xiir ci diine, dañu daan xiirtal ci lu baax, dañu daan xiirtal ci ñu bëgg suñu dëkk. Donc ñooñu nag bu ñu fi jógee, ñun war nañ leen mën a delloo njukkal, rendre leen hommage.
Fii nag ngeen ma fekk tey, fi mu toll nii man maa ngi dëkk Kër Mbay Fall, waaye fii foo xam ne 19 ans nga fa def, li la gën a marqué ci sa enfance, ci sa jeunesse, foofu nga ko defee. Yàlla dogal bi fi TER bi ñëwee, ñu déménager, jóge fi dem Kër Mbay Fall, waaye fii nag ñun tund bi fii lañ defee lépp. Dégg ngeen témoignage yi, dégg ngeen lépp, muy délégué de quartier bi ak monsieur le maire ñi nga xamante ni ñëw nañ fi, ak parti politique yi nga xam ne yëpp ñëw nañ fi teew. Ndax kenn ku ci nekk rek ci ñu doon rendre hommage dafa am lu ñu dund ak moom. Muy Pa Demba Sarr, kooku participer ne li tey ji jàkk ji fi mu nekk, terrain bi moom moo ko dox ba ñu am ko. Ku mel ni délégué de quartier Mamadou Seck da yàgg yëkkati alalam di ci def. Ku mel ni tey jii nii Ousmane Ndiaye di suñu grand frère boo xam ne ñun ñi ñëpp il a eu à participer à nos formations ci suñu wàllu jàng, parce que moom moo fi njëkk nekk koo xamante ni un diplômé dem ba nekk un doctorant, di ñu jàngal, di ñu encadrer, muy man ak samay moroom. Kon nag bu ñu jëlee bis bi delloo ko dëkk bi, ñun dañoo delloo mbatt sa ndaa la, ndax amuñu lu ëpp fii nga xam ne mooy Daaru Salaam, fii nga xam ne moom mooy dëkku jàmm. Daaru Salaam gii nag amuñu rek lu dul ñëw indil leen, ndax xam naa ni sànq yéen a ngi dégg ñu naan Oustaz Daouda maçon la. Pour ngeen am preuve à l'appui, xam naa da ngeen di dem rek ci sorooru jàkk ba, soroor ba nga xam ne tabax naa ko, mën ngeen ko jël. Après loolu dafay nekk preuve à l'appui. Xam naa ni tamit Seras def nañ fa ci wàllu boucherie aussi tamit. Loolu xamul tax ñu def loolu mooy dañu wan ndaw ñi ñi leen xolo y a pas de sous-métier. Dañu war a wan ndaw ñi ne booy téye say diplôme ba pare, bul rusa dem uti métier, dem liggéeyi, bu rusa dem ci entreprise bi, bu rusa dem ci maçon yi, bu rusa def nangam, parce que amul métier bu bon. Parce que boo fi demee ci benn métier ut fa sa xaalis, xaalis boobu nga yor, kenn du la wax ni tey boo ci sañsee du ñu ne kii kat sañse maçon la, mais sañse bi rek la ñuy gis, du ñu ne sañse boucher la. Kon man gëw ma ni chômage am na. Ñi tax ñooñu nag mënu ma leen fàtte, ay nit ñu sori ci man lañu, muy ñi décédé woon ci accident wu Leral TV bi, muy suñuy confrère, muy ku mel ni Abou Sy, ku mel ni Ousmane Ndiaye, ku mel ni ki nga xam ne moom mooy Yoro Diallo. Ñett ñooñu dañ daan ànd, parce que man Yàlla moom ma nattoo bëgg football, ma ñëw créer football, ñuy ànd dem di footballandoo, di toogandoo, di añandoo, di defandoo lépp. Ñu xëy rek un bon jour rek ci benn bis, ñoom ñetti ñëpp ñu ne ñoom ñetti wuy ji nañ seen borom. Donc kon loolu mënuñu lu dul rek lii lañ leen mën a fayee, ñaanal leen fi ñu nekk tey gënal leen fi nga xam ne fi la ñu jógee, mais ñu xam ne ñun duñ leen mës a fàtte, muy suñu collègue yooyu nga xamante ni collègue Leral TV lañ. Wax dëgg Yàlla mënuñu leen fàtte te ñaanal rek lañ leen mën a defal. Waaw, choix wu thème bi li ko indi mooy ñun on a toujours intéressé ci li nga xamante ni moom mooy jëm ci wàllu jeunesse, parce que dañuy wax ne la jeunesse, ce n'est pas un moment de la vie, mais la jeunesse, c'est un sens de responsabilité. Bu nekkee ndaw da nga war a wax, mooy li Oustaz Mor wax fii sànq, mu ne xale amul, ndax bu fekkee da nga xam li mag ñi xam, nekkatoo xale, waaye mag nga ni mag ñi, ndax am na loo xamante ne xam nga ko. Man li nga xam ne moom mooy li ma ñor mooy ñi ma foowandool fii, màggandoog ñoom fii, Yàlla dogal na ñu am tuuti ci wàllu leadership, am tuuti di yëngu ci wàllu communication. À travers notre leadership, à travers notre communication et nos canaux de communication, ñu di fa jaaree pour inciter leen ñoom itam ñu jël relève bi, assurer relève bi nga xam ne mag ñi ñoom ñoo ko fi téye woon, pour ñoom ñu mën a jël suñu koñ bi yóbbu ko ci koñ yi nga xam ne dañ koy tiitaroo fépp ci Sénégal, fépp ci àdduna bi. Loolu moom moo tax ñu indi jeunesse et action citoyenne. Te gis nañ ni jeunesse bi tamit léegi dañoo bari lu ñuy yàq ay biens publics, te ndaw loo mer mer mer, tey boo demee nga yàq mairie bi, mairie bi sa état civil bi fa la ne, fa la këyit yi nekk. Soo ko yàqee, sa benn këyit bi ñu la yàqal mën na laa tere tukki, mën na laa tere am passeport. Bu fekkee ni yow lieu boo xamante ne la fa la ñuy utee courant wala di fa utee ndox, nga dem saccagé ko, ëllëg booy fay sa facture fooy dem? Ëllëg bu fekkee ni da nga am problème mu ndox, fan ngay dem? Kon loolu moom moo tax ñu indi ko. Lépp loo xam ne moomeelu askan wi la, ñun ñëpp ko moom. Lu ñu mer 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 mer, war nañu mën a wane suñu mécontentement, war nañu mën a wane suñu remords, waaye aussi bu mu yegg ci extrémité ba du ñuy yàq, ba ñuy yàq loo xamante ni ñun ñoo ko moomal suñu bopp. Te loolu ñuy yàq nag, ñun ñooy jëlaat alal ji nga xam ne ñun ñoo ko moom, mu nekk suñu gafaga, ñu jëlaat alal jooju di dem di defaraat wala di réfectionné waat wala di jëndaat yeneen i mbir. Te loolu xajoon na ci suñun, xajoon na ci suñu dund. Waaw, parrain bi, li tax ma tuddee ko bis bi, fa ma ko tuddee fa laa jàngee, muy maam ci suñu collègue di maam Aram Thiam. Ma jàngee këram, xamee fa lu ne, fa laa njëkk a déggee oustaz, lu ma xam ci diine foofu laa ko jàngee, fa laa ko xamee. Pour te dire, kër googu Bi may làkk arab boobu demaguma université, te boobu ñun ñu ngi toog ci daara ji di jàng. Baye Daouda Thiam parrain bi daana toog di tafsir, ma toog mu jël loxoom di ko raay ci suma bopp di ma ñaanal. Souvenir boobu, souvenir en tant que xale, man mënuma koo fàtte. Moo tax nag souvenir boobu ma denc ba may xale ba tey, mu toog di tafsir di raay sama bopp, ñuy dem di ko laaj ci alxuraan mu ñuy tontu. Kon tey man su ma demee ba toll fii nii di wax ñu di ma dégg, kon war naa ko mën a delloo njukkal. Moo tax sama première édition wu conférence ma daal di commencé fa nga xam ne fa laa dooree, fa laa jàngee, keneen ku ciy topp mu daal di ci topp. Te ngeen xam ni tamit conférence bii, yeneen édition yi ñëw, man du ma mës a jël sama conférence di ko tuddee ñoo xamante ni dama leen koy tuddee rek pour lan, dama koy tuddee pour ñu am ba, wala dama leen koy tuddee pour ñu ñëw jox ma alal. Mais damay tuddee nit, day fekk ki may tuddee day fekk am lu ma dund ak moom, am lu mu ma jëriñ, ma xamante ni kii am na lu ñu seq. Waaye ay tuddeewu dóor, man du ma jël sama conférence di ko tuddee tuddeewu dóor. Képp ku may tuddee rek day fekk am na lu ma jëriñ, am na lu ñu seq. Kon loolu moom moo waral ñu tuddee ko, jël parrain bi. Tey mënoon naa jël tey ay ministre wala ay député, ay bor ñi nga xam te ne ñoo xew ci kii bi, ma jël leen ko tuddee leen ko. Ndax lan? Waaye enveloppe c'est éphémère, waaye am na loo xam ne moo ëpp enveloppe, mooy nekk ci xolu nit ñi. Te loolu nag moom mooy li nga xam ni moom la waa Daaru Salaam wane. Jeunesse Daaru Salaam bi, ASC bi, ñu ngi leen di remercier, di leen gërëm. ASC Daaru Salaam di kontaan ci ñoom. Waa Leral TV aussi tamit di kontaan ci ñoom, ndax xew mi moom xeebuñu ko. Te ñun bis bi moom ku ñu ko xeebal ñu xeeb la, ku ñu ko jàppal ñu jàpp la. Waaw, Baye Fall yi tamit ci café gi, ñoom Baye Fall yi ñoom ñu ngi ne le, ñoom tamit jàpp nañ ci ahlu café gi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di nuyu ñëpp. Encore une fois sama jigéenu bopp Aïcha Dramé déplacé wu jógee ca ITV, moom moo fi teewal waa ITV. Kon kontaan nañ ci yéen.